Wax mi ngi ci faal tiitaangee ko jàpp ba yëgul dëgg dëgg na ci yaramam.
Wallahi wallahi wallahi.
Waaye vidéo yu ñu seetaan liñ ko teg buñ ko tegoon faatu nga.
Wallahi wallahi wallahi. Kuñ ko tegoon boo faatuwul tamit yaa ngi hôpital.
Heure deewam yaa ngi hôpital jugoo génnewuñ la.
Waaw, boo faatuwul yaa ngi hôpital, mais tiitaange ak yaram bu tàng.
Waaw.
Tiitaange ak yaram bu tàng moo ko jàpp.
Waaw.
Waaye bu noppalikoo ba noppaliko dina yëg ci yaram bi loo xam ne daawu ko yëg.
Dëgg la.
Parce que ay briques kuñ koy dóor, sa yaram dina tëcc, sa yaram dina am foo xam ne dagg na ci biir.
Dëgg la.
Mais problème moom mooy jamono ji sa yaram dafay tàng, tiitaange la. Te ñaari mooy gardien yi bu lii amee dañuy tiit ñaari yoon. Mooy dañuy defee ni enquête bi day jëm ci ñëw ñu jàpp leen. Parce que bëri nañu ay gardien yoo xam ni, ay vigile yoo xam ne dañ leen ni ba ñu sàcc bërëb ba ñu nekk ba pare ñu jël leen téye leen wax ni ñoom kat dañoo complot ak nangam. Wala première ñi jàpp ni ñoom ñoo jël mbir mi wala complot la, dañuy jël gardien bi téye ba pare soog a ubbi enquête.
Dëgg la.
Léegi nag yooyu bu nekkee ci sa bopp mooy kër gi yóbbu nañ fa xaalis, man maa doon gardien bi. Ñaareelu mooy duuma nañ ma. Est-ce que duñu wax ne complot la parce que as gor gu ne gor la. Yooyu nag dootoo yëgati li lay metti ak tëccu bi nga tëccu mooy naa dem fekke ji.
Déggoo ñu ne moom ba ñuy génn dañ ne kii moom dee na waaye birig yi ko teg nañ ko teggi.
Waaw,
Maanaam dañ ko tëcc ba pare takk ko jal ko ay birig.
xaw nañ koo rey, xaw nañ koo rey. Lan léegi lan lañ ciy wane mantulaay moom mooy tey kenn ku nekk dafa am baat booy wax tey ci suba bi ma la envoyé vidéo yi nga ma dimbalee yaa ngi koy xool sa yaram daw. Mooy kenn ku nekk mooy yaa ngi naan kañ la ak naka la ak kañ lañ may fekk.
Billaay. Waaw.
Waaye gis nga yu mel nii kenn nekkatul ci sécurité.
Kenn nekkatul ci sécurité ci réew mi. Kenn kenn kenn.
Bu dee ci sa biir oto lañ lay sàccee, sa biir oto lañ lay sàccee.
Léegi embouteillage yi kenn amatul jàmm.
Péage bi ñëpp, péage bi nga xam ne dañoo defee ni sécurité totale la fa am. Foofu ëpp insécurité.
Jaasi la ñu yor guddi gi.
Parce que bu embouteillage amee rek jaasi la ñuy génnandoo, toj pare-brise yi, nangu seeni alal ba pare ni fees dem seen yoon.
Waaw.
Fan la sécurité nekk? Tey boo de am xëy na fan yi ak chantier bi nga xam ne moo nekk fii ci kii bi nu mu tëddee ci case bi. Mais lu ko jiitu avant chantier bi, waa case ba ñoo ngi doon jooy ni dañ leen di kar ak ay jaasi. Waa buun di ko jooy rond-point Kër Massar. Loolu tamit am fa. Léegi nag fan la sécurité dem? Mooy yow boo xëyee xëy nga rek, waaye xamoo ndax di nga dem sa kër wala doo dem sa kër. Mais ñaareel bi moom mooy
Dëgg la, ay honnête citoyen di liggéey honnêtement xam nga.
waaju baax joo xam ne as gor la di liggéey, te la muy liggéeyee fa mu ko wóolu la ko dencee. Mais ñaareel ba mooy wutaat ay caméra surveillance ci biir këram, wut vigile ci buntu këram, la mu mën a def def na ko. Mais problème moom mooy ron moom moo bëreetul. Mooy gendarme yi ak policiers ni ñu daan rond. Kañ nga dégg ñu ne diw ramasse nañ ko?
C'est vrai hein.
Kañ nga gëj a dégg ñu ne ramasse am na?
Dëgg la.
Kañ nga ko gëj a dégg?
Dëgg la.
Da nga daan dox ba si yàgg. Man gisoon naa fi ay policiers yu jàmbaar yoo xam ne bu guddi jotee 23 heures jàpp, bu ñu yoree seen moto wër fi ñuy wër rek ñëpp fàttu nañu. Mais police da daan jeg ba si yàgg romb ci ab koñ. Mais léegi police duggatul ci ay mbedd, ci ay mbedd. Seen raafal yi, seen li ñuy surveiller dugguñu ci mbedd biir mbedd ak mbedd. Ci kaw tali rek la ñuy jaar.
C'est vrai.
Ci kaw tali yi rek la ñuy wër. Rond-point boo dem nag di nga fa fekk rond-point boo dem di nga fa fekk seen oto, di nga fa fekk ay policiers wala ay gendarmes yu fa nekk.
Ak rond-point.
Mais lenn lijjanti wuñ ko dudul carte grise ak permis. Sécurité population bi seen yoon nekkuñ ci. Mais buñ dee dem bay wax ni sécurité bi yow yaa ko yor. Yow yaa yor suñu sécurité. Li war mooy pourtant yor nañu ay oto. Gis nga bu njëkk lañ daan wax naan police amul oto. Waaye gouvernement bi góorgóorlu na commissariat boo dem ñaari seen poso yooyu, ñaari poso nga fa, benn oto police, benn oto bu ndaw nga fa ak oto commissaire bi ak moto nga fa.
Ak moto.
Bu njëkk bu dee yow amoo bu njëkk police yi fi nekkoon benn oto da leen a tëwoon. Parfois sax kaaru Njaga Njaay lañ daan def raafal. Tey yow ñu jox la ay poso, jox la ay jumtukaay yu mat sëkk. Tey sa sécurité bi yëpp yëpp weesuwul carte grise ak permis. Je pense que sécurité population bi ñoru la.
C'est instant bi population bi ci boppam ñoo sentiru seen bopp en sécurité.
Déedéet. Imagine lii xew tey fii, lii xew.
Nañ wax nañ ko wax te faatu. Barki démb sama benn goro buntu këram lañ fekk otoom. Toj oto bi ci ginnaaw.
Wallahi.
Pare-brise bi ci ginnaaw lañ jël toj ko. Xaw ma luñ fa jël luñ fa jëlul.
Ba
Yàqal ko alalam noonu tere koo liggéey gàntal ko ay liggéeyam ay heure am.
li nga wax nii mu dal la sa cousine bi kenn buggul bu sëñ Moustapha Sy.
Xam nga loolu.
Waaw.
Otoom la gaari ci buntu këram. Ñu jël ay xeer tojati oto bi sànni ci ay biir këram dem seen yoon. Ay samba booy def ko.
Noonu. Yaa ma laay loolu lañ ko def. Xeer la dañoo jël ci benn affaire bu ndaw tojate tojate ba mu neex leen.
Merci. Wallahi dem seen yoon.
Muuraat bâche bi dem seen yoon.
Imaginez le Pa Ousmane li xew lii. Maanaam ñu ñëw duma ñu jël ref moom ko bi.
Non, non.
Ñu duma vigile bi. Teg ko ay mool. Jël ay fital 12 coups ba 11 coups. Ñu tiire ko ci koñ bi. Am jotu dugg ci biir kër gi dajji buntu. Dajjiwaat beneen buntu bi. Am jotu dugg ci kër gi ànd ak boroom kër gi. Tey 12 coups yooyu yëpp police anamu. Gendarmerie amul anamu. Benn commissaire dafa maa mës a wax ni ma boo dee nelaw lu mu gàtt gàtt yoral 100 francs crédit.
Dëgg la.
Mu ni boo dee nelaw. Mu ni ma lu mu gàtt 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 sa portable na ci 100 francs crédit am.
Dëgg la.
Ndax boo gisul loo xam nga mën a woo ki nga yaakaar ab wollu.
Wallu.
Mais vigile yi tamit problème moom mooy jumtukaay bi dafa des. Soufflé ak jaasi wala soufflé ak yet. Mënoo aar sa bopp. Lu mat ay milliards nekk ci biir kër gi, ay millions nekk ci biir kër gi, yow ngay garder kër gi te yoroo lu dul soufflé, yoroo lu dul benn yet ak caayam jeex na.
Wallaahi wallaahi.
Doy na waar.
La ne ca kër ga boo ko benn li gën a simple gën a néew prix ca kër ga moom la ñuy fay gardien ba par mois.
Moom la ñuy wallahi wallahi wallahi
Ndeysaan, waaw.
Te gardien ba nag du tay la ba kanam ci loolu.
wallahi wallahi. Déedéet.
25 000, 30 000 francs.
Ah.
Li ma jaaxal moo di mantu njaga fi nga génn am na solo. Bu 4 avril jotee ba suñ homme de tenue yi génn di défilé, nañuy toll ak la ñu yor ci façon matériel na muy toll ak nu sécurité di néewee ci réew mi ak camp yi niñ fa bëree nañ fa jaaxaane lekk suñu ceeb te mënoo fexe ba sécurité am ci réew mi moo ma jaaxal ba tey. Ñu dem ba càgg ASP am, ba ASP amee pour man bu ma ci déggee proximité pour moom danañ nekk ci biir koñ yi wala di mën a wàllu sécurité nit ñi, waaye ba tey tey la sécurité gën a néew ci réew mi. Kon fu sécurité nekk te lii xew nii am na fu ñu ko doon def wala am na fu ñu ko doon kuñ ko doon dal ci kawam balaa 24 heures danañ jàpp nit ñi.
Wallahi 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 wallahi
Dëgg la.
Ndax kenn mënta réer
Dëgg la.
wallahi wallahi
Sénégal.
Dëgg la.
wallahi wallahi wallahi
Sénégal rëyul.
Te lii c'est largement
Téléphone yaa ngi fi, gars yi danañ wax téléphone, danañ message ante, danañ attaqué, danañ dóori ba loolu lépp mën na ko cee taxaw sukkandiku ba jàpp ci nit.
te waa ji vidéo bi ça a été largement partagé diggante démb ak tey ci réseaux
wallahi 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 ñëpp ko yëg,
Vidéo bi waaw, te doo ci dégg lenn.
ñi partagé nañ ko bu baax a
Gis nga
ñëpp ko yëg.
baax a baax, dëgg Yàlla.
gis nga boo demee ba gin ginnaaw Moustapha am fañ ko defee mook brigade bi matul ci 100 mètres ci lay toll. Ba ñëwee sax téerante nañu ak ñoom ay bal te mujj déggaatuma ci lenn ba tey.
Dëgg la.
Ku tudd Thierno lañ doon attaqué boutique am, jaay ko portable la. Kon yii
Téléphone bi 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ngeen bës 2, ngeen partage ak ñun seen expérience ci agression. Mam si di bu ñëwee rek ñu jël aca.
ñàkkum sécurité mi bëri na ci réew mi torop torop. Moo tax ñëpp dañu jaaxle, da naan sax man est-ce que lu may doyee xaalis ngay wax, looy doyee alal, ndax boo ko amee sécurité amatul.
Dëgg la. Dëgg la.
Comme que ki am ñaari buntam wala ba ñetti buntam, ki nga xam ne daana nañ gardien avant ñuy dajji bunt bi lu mat 20 minutes def nañ ko ci te mënuñu àgg ci kër gi, kon kooku am na sécurité.
Dëgg la.
Waaye ñi nga xam ne amuñ lool nag te nekk ci dëkk bi ci réew mi
Mais temps boobu sax waruñu ko woon def te nit fekku leen fa
ñëwul.
Non non non, am mënta ne man loolaa comprendre.
sécurité, fekku leen fa.
Léegi góor gi moom dégg na lu mat 20 minutes ñuy dóor.
Loolu tamit doy na waar torop.
Moo tax chaque jour tamit
Daaj ñuy dóor.
Mais ñu woote police ak gendarmerie
Non,
non moom
ñu intervenir.
ñàkkul maanaam mënta ne.
Kenn ñi dañu ma doo ma yow Bakary, ñi nekk ca koñ ba yépp kenn woowul police ak gendarmerie.
Eh kaay man ma wax la lu leer, ma wax la lu leer. Amul koñ booy dugg ci catu koñ ba ba catu koñ ba te police amu fa benn élément boo xam ne waxuma la police la, mais koo xam ne moo koy renseigner. Police ñii civilu ñoo ëpp ñii sol tenue. Ñii civilu tamit am nañu seeni élément seen bopp yoo xam ne du ñu ay policier, du ñu dara, mais information lañ leen di jox. Ñaareel mooy yu demee ni ki nii bu amee 20 minutes am na faal njaga moo xam ne xalaat na police.
Dëgg la.
Mënta ñàkk.
Mais moom tamit liñ naan ay du yem ci bopp borom wala la mag ñi daan def defuñ ko, ndax boo déggee ay luy yëngatu loolu lu mat 20 minutes nga foog na ci koñ bi la te jàppoo ne sa kër la, def nga erreur.
Wallaay dëgg la.
C'est vrai.
War ngaa mën a yëg sa kaw balcon wala sa kaw terrasse xool ndax lan la.
C'est vrai.
Yow yaa ngi foog ne faneen la wala ci biir koñ bi la nekk na ñu ngi dajji sa kër 20 minutes.
Xam nga lu koy waral?
Waaw.
Waaw.
Xam nga lu ko waral? Mooy dafa doyloo gardien ba moo ko trompé.
Heure waaw, du këram,
Waaw, parce que moom dafa jàpp ne gardien bi mën na assurer sécurité am.
Mais du këram.
du këram. Waaw, dafa jàpp ne du këram, fekk na këram la.
Jërëjëf. Da xam nga lu la këram la. Dafa xam nga yenn saa yi nga doyloo ka fa nekk man nga ni noonu am naa gardien ci buntu kër gi. Bu doon sama kër dina ma woo wala def naa def nangam.
Du man. Mais bu doon beneen kër gi sax da nga war a woote.
Da merci beaucoup.
Waaw, war a génn.
C'est ça.
Kon Sénégal kon ñàkk jàppalante wala ñàkk dimbalante ci guddi gi, solidarité moo waral lii lépp.
Solidarité moo fa nekk. Merci.
Ndax bu foogoon na këram la, bu foogoon na këram la, dana am lu mu jéem a def, waaye dafa jàpp ne du këram, Ba ndekete lii dal yëpp mi ndeysaan mi ngi dal ci këram.
Est-ce que xamoon na aussi bruit bi lan la?
Biir mais tam lépp lu waaw tamit mën naa nekk tamit. Mais day tax tamit lépp lu waaye dégg, mag ñi dañ daan def loolu. Boo déggee dara nga yëglu xool lu mu doon, ndax mën naa daw ba law ba egsi sa kër.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye gardien yi tamit, njaga ni nga ko waxee sànq, nekk ci biir kër yi day di gën a nekk sécurité ñu nekk ci mbedd mi, ndax mbedd mi da ngay gaaw attaqué lool, ñu gaaw laa jot, te gardien gaaw kaa jot nekkul sécurité. Gaaw jot waa ji dañ koy éliminer, dafa am sens rek. Ñu bëri dañ leen di éliminer ba pare soog a dem jëlee li ñuy jëli.
Dëgg la.
Amoon na marché ngelaw fii, gardien bi dañ ko éliminer, ku éliminé jël mbuus teg ko ay saako ciment fa la faatu, ñu kon na jël li ñu jël. Mais dafa am sens, waaye tamit dee moo jotagul te jàmbaara lool. Waaye tamit la nga wax rek, jaasi bañ lay jox, joxuñ ko arme, lu ñu la jox arme, lu ñu la jox fetal, jaasi, attaaya, torche lañ lay jox, te lañ lay fay mooy benn 25 000 wala 50 000.
30 000.
Daa doon jàmbaar rek moo tax muy xeex ak ñoom, mais am na ñu mu doon tey du ca mën a du ca def yenn yi, te bu ko deful ñu foog ne complot la.
Xanaa xamoo ni
C'est vrai.
Complot la.
bëri na vigile, Papa Ousmane, vigile yoo xam ne il faut ñu xeex.
C'est vrai.
Waaw, dañ naan complot la bu ñu xeexul
Parce que bu ñu xeexul rek, enquête bi seen kaw lay daanu.
ci kaw lay daanu.
Dëgg la.
Bu ñu xeexul ba ñu gaañ leen, am na ñoo xam ne dañuy bëgg sax ñu damm leen.
Waaw,
Parce que lu ko mooy enquête bi dootuñu topp ñee, mais yow la ñuy topp.
day daal sa kaw. Yow la ñu topp.
Mujjee naa metti nag.
Wallahi
Waaw.
Waaw, yow la ñu topp.
xoolal, wallahi bëri na koo xam ne li mu ciy jaay mooy dem kaso la jaayanteel, waaye jaayantewul ak waa kër gi. Mooy dinaa xeex ak ñii ba ñu gaañ ma, ba ñëpp xam ne man sama yoon nekku ci. Parce que bu enquête bi ubbeekoo, dara jotu la yow, dara jotu la, ñu song la nga daw. Ñu xool xëy suba gis ñu ci yow dara te ñu sàcc. Yow la ñuy njëkk a ñëw dugal ci kaso ba pare soo ko dem to soo ni la nag yaay ni la ñee ñan la.
Dëgg la.
Ñu ñan la.
Fekk yow xamoo leen.
Dëgg la.
Moo tax il faut ñu jaay seen bakkan pour rawale seen jëmm gi, mais rawalatuñu kër gi.
Dëgg la.
Coow li ci nekk mooy lu tax mu bëri ay kii nu tëti coffre-fort ci biir kër gi. Parce que boo dee lim, boo dee déglu borom kër gi nee na damaa ànd ak ñoom. Moom it mu def yëfi ku muus, moom borom kër gi.
Taylawul bakkanam de.
Taylewul bakkanam.
Déedéet.
Alal gi moo ko mën a liggéey, mais alal gi mënu koo liggéey.
Dëgg la. Soo leen ko gàttee dañ lay fàtterew, dañuy jël li ñu bëgg.
Tey gis nga njàmbaar dafa am ñaar, mooy dafa am moment boo xam ni xel mooy gën doole, xel mooy gën fët-fët, xel mooy gën njàmbaar.
C'est vrai.
Xelam nag moo ko may mu bàyyeeku ànd ak ñoom ci lu ñu bëgg. Parce que nee nañ ko ndax teg nañ la fetal, mu ne teguñu ma benn fetal, parce que damaa ànd ak ñoom ci lu ñu bëgg.
Dëgg la.
Ubbi naa coffre-fort bi, ñu ne ma ndax beneen coffre-fort amu ci. Foofu nag sama xel da caa teey. Mooy ab sàcc ni ana coffre-fort bi, ñu la coffre-fort baa ngi nii, ñu ubbi la coffre-fort bi, ngay laajte ndax yeneen i coffre-fort amu fi. Mooy damaa jàpp ni da ngaa jël si.
Waaw, sàcc day jël si, sàcc
Dañoo jël si.
Ñoom dañoo ñëw pour jël si.
day jël si.
Parce que bi ñuy ñëw xam nañu ni bu ñu fi ñëwee fekk fi dara.
Dëgg la.
Bi ñu fi ñëwee, bi ñuy ñëw xam nañu ni bu ñu duggee dinañ am lu ñu yóbbaale.
Dëgg la.
Xanaa xamoo ni am na foo xam ne doo fa tayle sa bakkan, mel ni kuy loterie de. Boo jaayee sa bakkan mooy da ngay wóor ni boo duggee dina am lu ko jar.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. La kër koñ ba bari na ay kër.
Sàcc day jël, sàcc day jël si, day jël si.
Bari na ay kër.
Koñ ba bari na kër de.
Dañ koo ciblé ba 3 heures du matin ñu ñëw jël si lañ fa yaakaar.
Dañ ko ciblé. C'est vrai.
Parce que li tax ñu mu topp coffre-fort bi, mu dem ci beneen néeg ba, ñu ni ko ana caabi ji, mu ni ko caabi ji nekku fi.
Ca kaw
Lu tax?
kooku borom yóbbu na ko.
Lu tax foofu forcé wul?
Moo tax di éviter fréquentation yu bari ci kër yi ak am solo.
Merci. Léegi foofu lu tax mantu forcé wul ni ko ni mu ko forcé ni ko ubbil coffre-fort bu njëkk bi, mais fee bi mu ne ko borom coffre-fort bi ki yor caabi yi daa tukki, lu tax forcé wul ni ko ubbil ubbil?
Waaw.
Forcé wu ko de, dafa jël coffre-fort ba wàccaale.
Dafa jël coffre-fort bi noonu dem yoonam.
Maadu daa amoon maadu dafa amoon renseignement ni moom góor ga yorul koppar, yorul caabi ji.
Baax na.
Maadu laa wax rek, wóoruma. Moo tax bëri na loo xam ne parfois fréquentation yooyu ngay wax ci biir kër yi, parfois waxuma la kër gii de, mais bëri na ku ñu sàcc dañ laa jaay.
Baax na. Dëgg la. Dëgg la.
Bëri na ku ñu sàcc, boo dee wër sa sàcc, ndey sàcc bi, bul topp ña fa ñëwoon, toppal ñi ñëw sa kër.
Dëgg la. Dëgg la.